Gannaaw ba njiitu réew mi jëlee évacuation, état Sénégal évacuation wam en compte en charge, yóbbu ko ñu faji ko. Ñuy ñaan Yàlla nag Yàlla def saafara yi ci paj bi. Bismillah.
Jërëjëf Abdoulaye Der, di nuyu kilifa yi ñu bokkal plateau yi ak sunu gan yi, di sant Yàlla, di ko ñaan ni mu tàmbalee nii que ñu dimbali ñu ba sunu borom suturaal ñu ba mu wér ba dellusiwaat ci njabootam. Di féliciter bu baax a baax a baax xale yi nga xamante ni ñoom ñoo porté woon combat bi, yëkkati coow li, daal di fu nekk ñu dox fa dem fa. Ñi ma dajaloon fii, bi ñu fiy ñëw sax amuñu oto, dañ doon dugg taxi di wàcc ak yooyu, te fu ne dem nañ fa. Dem nañ sax ba di wër xalif généraux yi pour ñu jàppale leen pour mu mën a wér. Donc ñoom laay delloo njukkal, di leen féliciter, di féliciter état du Sénégal, di ko ñaax, di wax ne rek ne comme sunu borom dogal na Sénégal am na feebar yoo xamante ni sunu système sanitaire mënu ko faj, wala bu eggee ci étape boo xamante ni mënu ko faj définitivement, war nañoo wut ay yoon yoo xamante ni bu ñu ci eggee rek ñooñu dañ leen di jël yóbbu leen faji leen. Parce que tey jii ay kii Sadio Ousmane Diédhiou bëri na ci réew mi trop, bëri na ñoo xamante ni mënuñu faju, waaye bëri na ci ñoo xamante ni aussi xëy na tey amuñu, bokkuñu ci corporation, bokkuñu ci benn communauté boo xam dinañ leen mën a yuuxul ba ñu dégg leen. Te ñooñu ñëpp nag dañ leen a war a bàyyi xel bu baax a baax, parce que santé lu am solo la, lu primordial la. Donc voilà.
Defe naa waxtaanee woon nañ ko fii te Yàlla dogal na àjjuma lañ ko wax ne wax talaata Yàlla def ci saafara. Xëy na tamit fi ñu ko waxee am barke. Pour on ne veut pas tirer la couverture à nous, mais Yàlla dogal na loolu.
Ah,
ak ñi ci ni Pape Djibril wax, c'est très important, ñi ci yëngu yëpp boobu ba léegi vraiment ñu leen di jaajëfal.
Non, mais Cheikh mu ngi wax keroog lii daal bu si président jotee xam naa dina ko régler. Xaw ma Cheikh, xaw ma Cheikh Mu ngi jiite affaire.
Waaw. Loolu laa gëmoon, man gëm naa ni.
Cheikh Yérim, waaw.
Waaw, gëm naa ne lu mel noonu Macky Sall bu ko yëgee, gëm naa ne bu ko yëgee dina ko régler, loolu gëm naa ko.
Alors.
Mais léegi li ma ci bëgg a yokk rek, xam nga dafa am aussi beneen jàngat buñ ci war a def ginnaaw bu ñu gërëmee borom réew mi nag. Comme ni ma ko waxoon ko rek, ku am fibre sociale la. Waaye da ngay xool Tunisie. Tunisie bi ñu nekkee indépendance, li tax Bourguiba xaritoon ak Senghor, c'est que Tunisie ak Sénégal ñoo nuru woon lépp. Tourisme lañ am ak phosphate, tolloo population, tolloo lépp. Tey am na ay tubaab yoo xam ne bu ñu feebaree Tunisie lañ leen yóbbu di leen di faj. Li ñu war a jàngat ci affaire bi mooy war nañoo góorgóorlu aussi War nañoo góorgóorlu aussi relever suñu plateau médical bi.
Tourisme médical ñoom noonu lañ koy woowee léegi.
Et puis Covid bi aussi jël xaalis bu takku def ko suñu hôpitaux yi, defar ko, relever, parce que lii ndam dëgg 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 mooy Sénégal boo feebaree ñu faj la biir Sénégal. Xam man je suis très gêné chaque fois bu yenn autorité Sénégal yi di dem di faju ji France. Dafa ñaaw daal. Boo xoolee autorité Sénégal yu bari ma France lañu faatu. Covid bi lan la wane? Xam nga Covid bi dafa ñëw, avion yi dawagul, dara dawagul, dara dawatul, ñëpp toog seen dëkk. Foofu la àdduna bi jëm. Maanaam risques yi dina ñëw ci loi bi léegi, dinañ ci wax risques yi ak catastrophe yi day demee noo xam ne faaw ku ne da nga toog sa dëkk, ngay dund ak ngay dee. Loolu nag bu ñu ko xamee nañ def fi hôpitaux yu baax. Parce que dina toll foo xam ne ki képp ku fi feebar feebar boo xam ne nu ñu koo faj ci réew mi da ngay dee. Donc mieux vaut ñu jël xaalis bi nga xam ne moom la ñuy jël di ko fajoo ji à l'étranger, def ko fii hôpitaux yu baax muy faj nit ñi.
Cheikh, ma may la nga nuyoo parce que dafa am yaag maa xam fu ngeen di fekkante ci waxtaan wi. Couvre-feu bi ñoom la, mais yéen yéen a yor travaux yi, te yéen ñaar yooyu la ñu jiiñ jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono ji. Cheikh Tidiane Thiam, Ageroute, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum Der, ñu ngi leen di sant di leen gërëm si occasion bi ngeen ñu may aussi ñu ñëw à chaque fois ak population yi ñoom la ñuy liggéeyal pour ñëw mën a expliquer fi ñu toll ak gàllankoor yi ñu am yëpp, tamit mën a expliquer nit ñi tam problème yi ñu am lan moo koy jur. Donc maa ngi ci profité di nuyu ñi si plateau bi ñëpp nga xam ne fekkoon naa la dernière fois aussi. Di masaw aussi sénégalais yi parce que coono yu bari na, adduna bi xaw na jaxasoo, jaxasoo na bu bari. Lu su bari Covid bi la, ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla def ci saafara lu gaaw, parce que nekk na loo xam ne instant bi gis nañu dépassé na ñëpp, dépassé na structure yëpp, te kenn xamul fooy kii foo koy jooyee. Moo tax ñuy ñaan Yàlla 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 gaaw teggeel ñu ko.
Amiin.
Sénégal itam ñi nga xam ne ñàkk nañ seen i mbokk, ñi nga xam ne ñàkk nañ seen i jegeñaal itam, Yàlla Yàlla may leen xolu muñ, Yàlla suturaal ñu gaaw génne ñu ci lii ba ñu mën a jublu si kanam ci liggéey bi.
Da nga wax lu am solo, kon ñu sensibiliser rek, fàttali masque yi. Pierre da Silva, xaw ma yaa ngi des ci Cheikh Thiam, mais grawul, masque week raxasu loxo yi laa bëggoon fàttali rek. Voilà, masque yi ñuy takk te tamit di utiliser yi nga xam ni mooy tax loxo yi set.
Dafa baax bu baaxee ñu koy waxit. Ma seede rapidement lu ma fekkee. Gendarme yi ak policiers yi, jamono couvre-feu bi, ñi ngi dimbali ñu bëri ñu tardé ci yoon bi pour ñu ñibbi. Buntu Pikine la ma fekk wàcc ci liggéey bi, mais ñoom ñooy arrêté nit ñi di la laaj. Ay maman yu taxaw, xam naa ndeysaan kii bi dalee na bett, dañ lay laaj foo jëm, ndax côté Colobane nga jëm, maire yaa ngi taxaw fu ci kii, ñu ne la kaay kii wala ni bu dee côté bële nga jëm. Gendarme yee doon régler loolu. Nga xam ne bu ñu la doon stop, xëy na yow doo leen yóbbu, mais bu la gendarme yi arrêté, ñaan la ne la yóbbul ñu maman yi wala ñii fii côté bële nga jëm. Loo xam ne la tamit dañ koy rafetlu mu citoyen ni ki it. Police Point E la ñiy monté woon côté boobu. Gaspard Camara, malade bu fa génnee, man jël naa ko yóbbul leen ko Dantec, parce que ñoom mënuñu woon bouger. Te tamit bi ñu génnee, malheureusement couvre-feu bi jot na, ñu ne ma naa leen ko yóbbul Dantec, ma yóbbu ko, ma yóbbu leen Dantec. Donc buy dox dafa baax tamit ñu naan ci ñoom jéego yi ñuy teg ak yi ñuy def, ñu koy wax. Alors poñ bu njëkk bi, buñ ci duggee, loi bi altine bëri woon na coow trop. Ñu bëri jàpp ni doole gi ñu jox léegi njiitu réew mi en matière d'état d'urgence dafa bëri ba doole buur la. Ndax loolu, yéen ñi nga xam ne yéen a yóbbu woon loi ba ca kanamu yoon ñu voté ko, lu am la wala lu loi bi du wundu, dafa am lu làqu ci ginnaaw lu ñu xamul, lu ñu yëgul? Pour nga leeral ñu ko ma xam. Bismillah.
Waaw, merci beaucoup Der. En fait, dara làkkuwul ci ginnaaw loi bi. Dinaa ko expliquer rek ci ay termes yu simple, di wax ne loi 69 29 bi nga xam ne moo doon établir état d'urgence ak état de siège, loi boo la xam ne ñu ngi ko defoon ci période 68. Crise 68 bu amoon, crise sécuritaire dëgg am ci dëkk bi. Moo taxoon ñu installé loi boobu. Te loi bi dafa visé woon, wax dëgg Yàlla, sécuriser nit ñi ak seen alal. Mais boo xoolee fu mu nekk nii, mbas mi ñu jàkkantool, crise sanitaire la en réalité. Feebar moo dugg ci dëkk bi, dugg ci àdduna bi. Loi bi dafa dem ba benn moment, moom la ñu utiliser boobu ba léegi, parce que amuñu beneen outil juridique boo xam ne mën na adresser feebar bi. Waaye monsieur le président de la République dafa dem ba xam ne loi bi en réalité adapté wul ci circonstances yi ñuy dund fu mu nekk nii, ndaxte état d'urgence ak état de siège bi nga xam ne moo nekkoon ci loi boobu dafa nekk lu diis, dafa nekk loo xam ne bu ñu ko proclamer, lu bëri day changé. Bu ñu ko njëkkee ci liberté nit ñi, bu ñu proclamer état d'urgence, autorité administrative bi day am droit tere nit ñi dem, tere nit ñi dikk, tere nit ñi manifester, tere nit ñi rassembler wu. Réunion publique yi, bu ñu nee nag réunion de réunion bureau, maanaam dajaloo ci ay lieux publics, même privé, même ci biir kër nga organiser yenn yi, police am na droit ñëw foofu ne la arrêté. Dañuy yokk, boo xoolee force de l'ordre yi nga xam ne ils sont en tenue normale tous les jours, di sol cravate ak yooyu, ñoom ñëpp dañuy nekk en tenue treillis. Day firnde ne ñu ngi ci en position de combat fu mu nekk nii. Ñi waroon dem congé, ñu téye leen, réquisitionné, armement yi changé, ndax force de l'ordre souvent bu ñu rétablir ordre, grenade la ñuy utiliser ak yooyu. Mais bii dañ leen di jox matukaay yoo xam ne même balle réelle mën nañ ko charger, ndax li ñuy jàmmal toog moo tax. Jox leen yeneen prérogative ci citoyens yi. Bu ñu jëlee par exemple perquisition, perquisition dafa am nu ko loi tënkee, diggante heure ak heure boo xam ne mënoo ko dugg kër jàmbur, 21 heures, 5 heures du matin. Mais loi d'urgence bu ñu ko tegee, takk der yi heure bu leen neex mën nañu dugg kër ku leen neex. Loolu dafa bokk ci ay restrictions yoo xam ne liberté dañ ko dindi. Est-ce que tu vois? Donc ak presse bi ak médias yi, bu ñu nekkee état d'urgence dëgg, dëkk bi nekk ci ay jafe-jafe, risque am, président de la République ak autorité administrative am nañu droit surveiller contenu même médias yi, presse lu mu war a publier, télé lu ñu fa war a wax, comme émission bu mel nii, wala rajo, wala lu mu doon, même couper signal yi mën nañ ko def. Mu nekk yoo xam ne dafa nekk en décalage fu mu nekk nii entre bi muy xew en 68 ak 2021 bi ñu dund fu mu nekk. Comme amul woon leneen nag, loolu lañ doon utiliser, jaaree fi lu def couvre-feu ak limitation de déplacement. Monsieur le président de la République dem ba xam ne en réalité fu ñu toll ci jamono, catastrophe naturelle yi gën a bëri, ñu gis mbënn bi, boo demee ci àdduna bi, volcan yeeg lu nekk, climat bi changé ak mbas mi nga xam ne dafa bett ñëpp, war nañu am loi bu bees boo xam ne mën na méngoo ak jamono, du bokk dara ak état d'urgence. Moo tax ñu ñëwaat ci loi boobu, gradué ko. Xam nga état d'urgence, bu ñu demoon ba mu nar a tëj, dañuy jàll état de siège, jël pouvoir yi jox ko armée, ndax danger bi mooy tollu foofu. Ñu ne nag feebar, wax dëgg Yàlla, jarul militaire bu yor pistolet wala arme wala di perquisitionner kër nit wala di contrôler ay médias. Médecins yi la ñu soxla, sapeurs yi ak ña nga xam ne ñooy protection civile. Moo tax loi bi ñëw ne léegi dañuy dugal la gestion des catastrophes naturelles ou sanitaires, maanaam bu ñu amee jéye boo xam ne jugewul ci nit, du menace boo xam ne nit moo menacé dëkk bi wala nit ñi, foofu dañuy dugal loi boobu pour protéger nit ñi. Donc da ngay comprendre la loi 69 sur l'état d'urgence et l'état de siège, elle était plus sur le plan de la sécurité.
Nooy aaree kaaraange nit ñi. Mais bii c'est la protection. Objet yi bokkul. Dafa mel na nga ne policier ak sapeur pompier. Donc bii dañu ne bu jotee, président bu sentir ne am na feebar bu dugg wala jéye bu am, tremblement de terre, ñaan nañu ko Yàlla, wala lu munti doon loo xam ne bett nañu, ça se caractérise par sa soudaineté, daf ñuy bett, par sa forme, mun na nekk lu nekk, et surtout par son ampleur. Président mun na jël ay décisions tout de suite, jaña baar ci Assemblée nationale 12 jours yi am fële, nga xam ne jàpp nañ ne bu amee émeute wala dara, quand même en 12 jours police ak armée war nañ ko mën a régler. Buñ ko mënul, ñu door a dem Assemblée nationale. Mais fii bu ay kër daanu woon, ay tremblement de terre am wala mbënd am, ñi ñu génn seen kër yi, ñu jox président un mois renouvelable une fois, nga xam ne day adressé problème bi directement pour mun ko régler. Donc on lui donne les prérogatives de prendre toutes les mesures pour faire fonctionner normalement les services de l'État. Mooy maanaam ñu war a am courant am ko, ñu war a am ndox am ko, ñu war a protéger am ko, ba pare toutes les mesures yi war a tax ñu protéger Sénégalais. Donc boo xoolee, ñi ngi dégg nag ay commentaires yu bëri ci presse bi, mais malheureusement les gens sont passés complètement à côté. Dañu comprendre loi bi. Au contraire, dafa assouplir, ndax président mënoon na des ci état d'urgence bi, continuer ko, dese pouvoir yu mu am ba léegi, parce que ñu bëri, man xam naa ne ñi ngi commenter, mais peut-être ils n'ont pas lu la loi, parce que bu ñu ko riloon duñu ko wax. Terewul mu continuer adresser problème bi. Mais le fait que mu dugal lii catastrophe naturelle et sanitaire, mooy jël na ci ay pouvoir yu ko état d'urgence wàññi woon, joxoon, mu délesté wu complètement ci loolu pour mën a adresser un problème sanitaire. Nga xam ne médecin lañ fa soxla ak ambulancier et cetera, hygiéniste, mais soxlañu fa policier wala armée. Loolu vraiment bëgg naa mu leer, mën nañ ci ñëwaat peut-être dans les détails, incha Allah.
Nga xam ne loolu laaj ak tontu lay doon.
Pour camper ko quoi bu baax.
Yérim, est-ce que explication bi yay na la yow?
Waaw, c'est-à-dire lii droit la. Malheureusement yéen seen nguur gi xamuñu ni ñuy waxee ak nit ñi te mënuñoo expliquer. Xam nga France dafa am.